Di nga job noonu ko gone yi waxee.
Sama nijaay ay day def ko.
Ah, nijaay moom temps
Ay français yi nii daal lay dóoram noonu yaa ma gën a xam.
Moom daal moom ci paay rek.
Léegi nag bii moom na la tëddee nii?
Ah, dëkk bi daal a ngi nii rek.
Saa yow gëj maa gis saa yi de.
Ah, paay waa dafa loolu.
Ah, doo leen indi nag fii nag ah.
Non, il faut.
Man fii nii sax sama xaalis day bëgg a jeex nag.
Ah, sëñ Diop mii de moom doo ko indee fii moom.
Ah.
Paa boobu moom am na doole torop moom.
Waaw, dëgg la kon. Man de tase woon nañ fee muy wax ak man, waaye pour man saa yi nii rek moo tax.
Ah, ak Père Mbaye, Père Mbaye tamit ko am doole la moom.
Ah.
Ku am xaalis.
Dinaa leen woo ko, ñoom ñaar ñëpp laay woo, indi leen fii.
Non, defal loolu ñu teg boobu diil.
Moo xanaa toogal rek yow.
Ah.
Benn tool, waaw.
Même temps yi sama téléphone mooy loolu dafa yàqu.
Ah.
Defal loolu waaye.
Yow moo ko xamoon bu yàgg jënd la téléphone.
Ah.
Waaw.
Non, defal loolu.
Waaw, garaawul kon dinaa la lijjanti téléphone. Waaw, maa ngi ñëw dugg ci biir.
Ok, waaw. Sama ndijaay sax xam naa leen mu ñëw.
Ay tàng ay métti na trop. Ah, sëñ Baye.
Sëñ Diop, yaa ngi si jàmm?
Sant bu wér a wér. Sant kay.
Ah.
Naka tàngaay?
Tàngaay mi nii rek.
Foo nga jógee tàng na.
Eh.
Oh pop pop pop.
Ba sonnoo ci yoon wi?
Déedéet, déedéet. Tàng na trop kay.
Man de Baye Moussa ba ko woowee ba léegi.
Waaw, moom jigéen ñi rek moom.
Asalaamaaleykum.
Ah, maaleykum salaam.
Sëñ Diop.
Ko doon laajte Faale Ngoye ngi.
Maa ngi nii de.
Ko doon laajte Faale Ngoye ngi.
Góor bu ñàkk jom, ragal jabaram bay bëgg a dee.
Wax loolu yow it.
Man du ma wax ku ragal jabaram.
Kii suñu wëllëre la. Kii suñu wëllëre la. Te sëñ Baye bi moom ku baax la moom.
Man du ma wax ak ku ñàkk jom, ragal jabaram.
Déedéet. Déedéet, bul wax loolu nag. Ndax sëñ Baye mii moom ku baax la. Waaw. Loolu sax man moo.
Baye Moussa, maa lay jéggalu baax. Xam nga soxna si rek moom ay mbiram dafa xaw a doy waar.
Waaye soxna si dara.
Waaw, maa lay jéggalu, baal ma àq.
Waaw, sëñ Baye. Man sax am na loo xam ne neewoon naa moom bu ma dikkee moom jataay bi. Foog ma laaj la ko. Moom boo fàttali ko fan yële ci ginnaaw.
Waaw.
Daje woon nañ toog.
Waaw.
Mu ni soxnaam Sidi Thiat.
Dëgg la.
Doomam ji.
Dëgg la, dëgg la.
Dama ko bëgg a jox benn daal kii.
Ba tey.
Léegi nag boobu ba léegi man maa ngi xaar rek moom. Maa ngi xaar rek.
Ñu ngi xaar ngeen
Ah, ba tey fàttewuma la de.
Waaw.
Incha allahu rabbi dinaa la ko jox soxna de bu soobee Yàlla.
Ah.
Billaahi, bu soobee Yàlla dinaa la ko jox.
ñàkk jom la def.
Bul wax.
Kii du maye dara ndax barki démb laa fekk fee soxnaam si da koo dóor bay bëgg a dee ni ko d'accord ma ci sëy bi tey, d'accord ma ci ëllëg. Barki démb mu dikk taraxal ma, dàq ma ca xaj.
Sëñ Baye.
Na ma rey waaye dina am de. Bu soobee Yàlla dina am. Na ma rey bëgg naa.
Kii day Sëñ Diop, kii day sóob.
Dugal si sa jabar ji. Sa jabar ji dana la rey de.
Man ab sóob ma xam.
Sëñ Baye, Góor moo war a doon kilifa. Waaye bàyyi sa kër gi jigéen ñi doon kilifa yi. Man mii sama kër gee, sama doom ja fa nekk, góor ñi ma fa fekk, ka ma fa fekk keroog moom dootu fa ñëw. Bu amee jom dem jomam rek moom dootu fa ñëw.
Ma ni góor day takk tubay, jigéen takk sër. Mais kaw kër goo xamante ni jigéen ngaa takk tubay de, góor ga takk sër.
Waaw.
Man loolu xam ma ko de.
Loolu dina dañ bu soobee Yàlla.
Man daal yooyu xam ma ko.
Dugal sa jabar ji daal yow mii.
Bu soobee Yàlla, xanaa lan laa bëgg. Ñu def ñaan ndax bu ëllëgee.
Waaw.
Nga jàpp bis ñu ñëw nga indi gura ma may la ko bu soobee Yàlla.
Waaw, loolu moom dina ma neex moom.
Ñu def ñaan bala cee seytaane dugg kon.
Xam nga tamit moom man sama kii ba gaañoo ba léegi moom Yàlla xam
Nañ def ñaan kon bala ci seytaane dugg.
Waaw. Allo.
Man maa ngi dem, du ma ko góor gu ñàkk.
Waaw. Sëñ Baye, jërëjëf, jërëjëf.
Xamante ni jabaram dara. Yaa koy nuyu.
Jërëjëf.
Bul wax loolu.
Sëñ Baye bu sëñ Waaw, jërëjëf.
Baye Moussa, bul wax loolu. Lii lépp Ndeye Fatou ma ko yóbbu, lii lépp moo ma ko yóbbu. Xas yi ma fi am tey jii rus naa de.
Gis nga li ñu wax fii lépp sama nopp yi ngeen ko sol. Yow ndijaay, yow mënoo am jom ngir Yàlla. Boo dikkee xarit di la jël naan la sa jabar ji, sa jabar ji laa waxal, maa yow laay déglu.
Tey moom xanaa la laa bëgg di ma rey waaye dina am. Yaa bëgg lu yomb.
Sama nijaay, bu ma jooy, bu ma jooy di ma indi tur ma.
Rey ma.
Nijaay, waaw.
Rey ma laa wax, tey moom day am.
Waaw, sama nijaay lay def nii.
Rey ma. Maa ngi nii, rey ma.
Eh, sax may jàpp.
Rey ma.
Waa nijaay doo yam. Xanaa bi ma nga dem di yëkkati ko di wax ca kaw. Déggoo ma de. Caat mayoo ko sa jóob tey, mayoo ko sa jóob ëllëg. Yow mi dangaa fàttali ma la waxoon keroog. Xam laa bëgg nga romb. Eh, topp sama joxoñ bi. Sama joxoñ bi laa bëgg nga topp ko.
Daa bañ laa wax.
Eh, romba.
Waaw, taxaw, taxawal, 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 taxawal.
Waaw, waxal.
Maa ngi dem kay.
Kii rek laa bañ ta en ko mu ko xonkam bu rëy bi. Ah, sama nijaay de teggeegul tànkam ba léegi. Dóor naa loolu, def naa ko ko, fàdd naa ko moom daal, loo def naa ko si këru àdduna. Sama nijaay dëgër bopp, loo def naa ko ko. Kii dama ko war a posone sax mu dee, ma may sama doom ji fi mu bëgg. Waaye de xaaral, am naa solution. Sama xarit boobu moom laay ñëw woo ko, ndax moom fu ma jaaxle rek mu gindi ma. Xaaral ko ci biir, jël sama téléphone ñëw woo ko.
Ah, man sama téléphone dafa guddi. Caat moom day jàpp di manipuler di manipuler rek. Xaaral ma woo Momo. Allo Momo. Waaw, naa def? Yaa ngi ci jàmm? Ñëwal sama kër léegi léegi léegi, dama laa soxla léegi nii, bul jàdd fenn, damaa am soxla urgence. Waaw, yaa ngi ñëw? Waaw, baax na, maa ngi lay xaar.
Allo, waaw. Waaw, non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Non, bul yàkkamti, bul yàkkamti, maa ngi ñëw léegi nii. Yow xam naa ni mooy loolu. Waaw, garaaw léegi rek, pas maa ngi ñëw léegi nii rek, yaa ma gën a xam. Non, yow xam naa ne su la wooyee rek dafa am lu lay doyati quoi, mais amul problème, xam ñu dem xanaa moo tane quoi.
Bu njëkkoon dangay bëgg nit mu bëgg la, waajur yi bañ naan la géwal la, mbaa géer la, mbaa joor la, mbaa soose, mbaa géwal la, mbaa tukulóor la, mbaa joolaa la, mbaa soose, waaye léegi si.
Salaamaaleykum.
Waaw, naa def? Ça va?
Yaa ngi jàmm baax.
Ça va bien.
Naka waa nag?
Maa ngi nii,
yaa ngi woote de. Ba jàmm la rek.
Yow nduróo nga sa seex boobu de.
Kooku maa waay bu ma yeb waaye tamit kooku maa ko dàq tamit.
Ah, nduróo ngeen trop.
Xanaa xooloo woon.
Ah, nduróo ngeen moom.
Kooku maa ko dàq vraiment.
Mais yaa ngi si jàmm?
Non, doon yow toogal sax, xam naa ni nga ma doyal moom, xam naa ne war naa ci.
Loolu gën moo rëy moo tax ma
Ah waaw, mais nii du la fekkee sax nga ni ko toogal.
Waaw, toogal te tëdd sax nelaw, ndax instant bi moom dama am problème urgence.
Kon grave, wuñ problème lan la wax?
Man daal sama jëkkër ji. Dóor naa ko guddi, dóor naa ko bëccëg.
Ah, lu war a lool?
Ndaxte sama caat mi ne ci kër gi. Nee na sa njóob la, xam nga sa njóob mooy paa ba dëkk ci quartier bi.
Xam naa ko, sa soxna si noppal woon fan yële.
Kon ne waaw kay.
Waaw.
Nee na moom la bëgg a may caat mi.
Xanaa du caat meen sa caat.
Bilaay maa la ko wax.
Waaw, moom xanaa dafa day waaj dof.
Ma bëggoon nag foo xam maaman boo xam nga yóbbu ma fa, nga dimbali ma ci ngir Yàlla.
Mais paa yi nag, paa yi dañoo doy waar de, dañoo doy waar de. Mais loolu amul problème, man am naa sama benn copain boo xamante ni du sama copain sax, mën naa ni sama maara la, man moo yor sama bagage yëpp, xam nga moo ci nekk.
Dëgg la.
Léegi mën naa la boole ak moom, moom soo fa demee.
Waaw.
Moom say mbir dina faju bu soobee Yàlla.
Yow
Ah, caat caat caat, du ma seetaan ñu koy may paa bu màgget ko.
Te yow moom loo mos a wax rek gis naa ko.
Non, yow sama nit nga, sama nit nga.
Xale bu yaru nga.
Sama nit nga.
Xale bu baax nga.
Sama nit nga.
Ma bëgg nag ñu dem fa, jarul sax waa ñu dem fa léegi léegi léegi, man pare naa, maa ngi xaalis.
Pare nga nii?
Pare naa waa moom, pare naa moom.
Pare nga nii?
Yow rek yaa des.
Waaw, baax na, pare ñu dem léegi nii.
Caat. Oui ma. Kaay.
Loo wax?
Kaay nuyu sa tonton bi.
Ça va tonton?
Waaw caat.
Ça va?
Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm baax.
Waaw.
Gis nga ko nii de.
Papa, non, paa bi dafa néeg. Déedéet, lii doo ko yàggal sax, lii doo ko yàggal, da nga jug ñu dem. Paa bi dafa néeg, paa bi dafa néeg vraiment.
Loo mos a wax rek.
Xale bu ndaw bi ah.
Loo mos a wax rek gis naa ko.
Waaw, ñu dem léegi.
Gàlle paa bi moom mën ma fee dugg gars yi, te su ma ñëwee mu daax ma. Non, xaaral ma woo ko léegi nii, xaaral ma woo ko téléphone. Allo, waaw. Comis, waaw. Non, mënu maa agsi, mënu maa agsi, ñoom génn nañu daje. Non, non, mënu maa ñëw de. Ah, heure su ma ñëwee kay sa papa dàq ma. Non, non, génnal ñu daje, génnal ñu daje moo gën. Waaw, baax na, maa ngi lay xaar léegi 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 nii rek. Waaw, balaa sa papa ñëw xam naa dina wër ak affaire yooyu noonu. Waaw, baax na, waaw, baax na, waaw, maa ngi lay xaar. Waaw, baax na, ko nii man dig seen. Eh Gomis, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Ah, yow dafa yàgg sànq ma lay woo, foo nekkoon boobu?
Maa ngi woon ci sama téer bi.
Téer bi?
Waaw, si laa nekkoon.
Nu mu tudd moom?
Mbaye Couture la tudd.
Ah, Mbaye Couture, waaw waaw waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Mais sinon yaa ngi si jàmm bu baax a baax? Naka coono ite yeeg affaire yooyu noonu?
Moo ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax a baax?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, moo tax tey jii maa la wóolu fii, ndax yoon la woon ñu dugg sama gàlle, mais yaa ma gën a xam. Xam nga la mooy problème bi li tax ma wóolu la fii, c'est que boobaak léegi wax ji bëri na, yu bëree bëri, nit ñi ak wax ji ak affaire yooyu noonu, yaa ma gën a xam, jàppal bàyyi noonu. Mais bëgg naa ñu waxtaan bu baax a baax a baax. Maa ngi daan ñëw seen kër di ànd ak Tafa yu bëree bëree bëri, mais heure su ma ñëwee sa papa damay toroxal toroxal bu nu mu fa gën a ñaawe. Mais nag yaa ma gën a xam, ku bëgg moom mooy ñàkk fayda di jàpp koy jàpp te bàyyi. Mais nag moo tax instant nii jàpp naa ni Yàlla léegi mu jeexal ko, ndax instant nii wax dëgg fa li nga xam moo tax indi sama tànk tey mooy Ko muy cadre mariage, parce que man yow mariage benn yoon, c'est que seetaan dafa gaaw, billaay seetaan dafa gaaw. Waaw, ma jàpp ni ma la ko waxee nag, yaa ma gën a xam, du nekk dara, yaa ma gën a xam, waaw.
Waaw, moom nag moom li nga wax dëgg la, ndax taaru jigéen mooy sëy. Waaye dama am ay kilifa. Bala ma la see wax dara, damay waxtaan sama papa ba pare, ndax kilifa nag lu bon bon kilifa la. Te sama yaay bàyyi na fi ay càmmeñ yoo xam ne mën na maa jàppale. Après ma woo sama tonton yooyu, waxtaan sama papa, lu ma wax dinaa la woo wax ko.
Waaw, wax nga dëgg, nit ki moom kilifa rek, waxi kilifa tamit waaw la dégg. Waaw, baax na, dinaa la may nag nga waxtaan ci ak sa kilifa, waxtaan ci ak ñi nga waxtaan ak bu baax a baax a baax. Man tamit samay xarit ak yu bëri bëri ñëpp ñu ma ko war a wax, ku mel ni ki Momo aussi tamit ak Moustapha ak ñu bëree bëri ba ak sama càmmiñ ñu dëkk ci kon ñëpp dinaa leen ko expliquer. Waaw, baax na, dinaa la ci may nga waxtaan ci.
Waa ndegam ñëw nga ba fii, nan àgg fii man ma wan présenté la sama téye bi may ko sama tey ba bi ma soloon keroog bu couleur bi.
Ah, wax nga dëgg, waaw, bu bi noonu.
Kan ma ko doon laaj naan kan moo la ko ñawal, Mbaye Couture la, moo jaar foofu.
Waaw, yoon naa nga yow moom xal ku la bëgg di la ñawal yooyu noonu, fu ma jaar ñëw ji ama gën a xam gis koy affaire yooyu noonu. Waaw, nan dem, nan dem, nan dem, nan dem, yaa ma gën a xam bu demee ñu kii ko. Mais sinon li wax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, xalaat ko bu baax. Waaw, baax na. Salaamaaleykum. Waaw.
Kii mooy kii la tudd Papis la tudd.
Papis, ça va?
Papis, kii mooy sama
Ça va bien.
Papis.
Waaw.
Ça va?
Ça va bien. Ñaa ngi ci jàmm.
Ay jàmm baax.
Maa ngi ci jàmm baax a baax. Dañoo agsi ba fii de, mu may expliqué naa ma sama téere bi yooyu noonu. Te kii nii moom ku koy ñawal bëgg ko moom, xam naa ni moom daanaka mën nga jàppale. Waaw, baax na. Beneen yoon tamit li nga xamante ni mooy kii bi dañuy waaj a mariage, maa ngi koy imposé mariage.